Jërë ngeen jëf mbokki internet yu ñuy bàyyi xel sur Senbuzz et Sans Limites TV, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy Cambérène, seet si suñu doyen ci li nga xamante ni mooy métier mi ñu nekk, muy dërëm. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax, fu seeni am ak moom entretien jëm ci li nga xamante ni mooy actualité dëkk bi, parce que gis nañ màggal gi ñu jógee, actualité yi bëri na. Gis nañ tamit aussi Eva Séduction ñàkk li nga xamante ni mooy bakkanam, mu bëri polémique trop, ak fële nga xamante ni mooy TFM, muy kër gi nga xamante ni fa la nekk. Ñu ginnaaw loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog suñu ay internet ba pare. Dërëm, suñu doyen, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen it, di am mbégte ak kontaante jàkkaarloog yéen ak mbokk internet yi nga xamante ni dañuy safoo li nga xamante ni mooy Sans Limite ak seen buzz mi nga xamante ni lépp lu ñu leen wax rek dëgg la, lu leer la ñuy teg. Ñoom dañ fii laal la mburu mi xoyom xoyomee, li Lamine Samba sama mag ji di wax.
Mais dafa mel tey moom da nga xëy rek belli nii.
Waaw, belli war a def, waaw, ABC rek def ko ba xale yi kontaan. Li may wax xale yi rek, bu dee maay seen màgget satala amul ku ko gàddu, du ma leen may dara, lu ngeen ma may ma yóbbu ngéwal.
Loolu am na solo. Ñu jógee ci li nga xamante ni mooy fête bu mag, muy feetu màggal. Ñu gis bu jotee réew mi ku ci nekk économie bi ñëppay dem fële nga xamante ni mooy Touba. Mais xen ñu gis fa loo xamante ni ñi nga xamante ni mooy sa mbokk jigéen ñi, ku ci mel ni Mame Ndiaye Savon, bari na yenn yoo xamante ni ñu ngi ko fa doon def yoo xamante ni peut-être ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu ci Sénégal.
Waaw, tubaarkàlla, di ñaanal ñi nga xamante ni lépp ñi demoon màggal Touba, lépp lu fa waay ñaan rek yàlla na ko yàlla def yiw tuur ko ci askanu Sénégal, ndax borom màggal gi moo ni gileem ba xar ba loo am màggalal. Comme man bu ñuy ñaawloo, man ñaawlu ma, dama rafetlu, ndax Mame Ndiaye Savon xale la te day roy, mais dama bëgg bu baax tubaarkàlla moo Fanta Mboup. Nee naa leen ku nekk ni nga mel rek noonu ngay jëfe, waaye ku xool ci soxna Baali Muntaxa Mbàkke, xool ci ki nga xam ni mooy soxna Moomi Kebe, di nga xam ne am nañ ay royukaay fii Sénégal, ndax soxna Moomi Kebe dafa jël ay paan def ay nag ba mu fees ak yàpp, mu def ku ne benn saaku ceeb, fàttali néew di doole yi. Képp kuy néew di doole Touba rek teg na fa paanu yàpp ak benn saaku ceeb, won leen ni maa ngi màggal, waaye yéen it da nga war a màggal. Man nag su ma sañoon Sénégal gépp dañuy xool ci soxna Moomi Kebe ak ki nga xamante ni mooy soxna Baali Muntaxa Mbàkke. Ñooñu ñooy jigéen ñi ma taroy gaa sañse yi ànd naa ci wonewu bi, ànd naa ci, ndax nee nañ képp koo xamante ne da ngay cant sax, cant day mel ni wonewu. Maam Ndiaye xale la, li mu tolloo rek lay jëfe, te man balaa ma ko benn yoon dama koy encourager pour bu beneen yoonee, comme que bii dafa def coow li bari, bu beneen yoonee gis na ni soxna Momy Kébé def na def noonu. Xale yooyu fa ñëwoon di Maam Ndiaye, Maam Ndiaye di ko solliciter, na fexe xale bu ci nekk mu dem ci waa këram tegal leen saaku ceeb, tegal leen yàpp, ñoom it ñu màggal comme moom. Loolu mooy roy lu baax, te Sénégal lu baax li dafa war a law. Am na ñi ci xam ne dañuy filmer seeni dressage. Am na kër yoo xam bu ñu xëyee foofu Touba du ñu ndékki. Am ñoo xam ne 2 kilo yàpp yu ñu màggalee tënale. Pourquoi pas ñoom ñi nga xamante ne yàlla daf leen mënee ñu tasaare ko def ko comme soxna Momy Kébé, ñëpp màggal mu neex. Man daal loolu rek laa am lu ma leen di dolli. Bu déwénee ku ci nekk booy dem na nga xalaat ne am na ñoo xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw, ngeen mën leen boole ci màggal gi, ku ne màggal.
Kon bu ma déggee ni nga waxee, Mame Ndiaye li muy def am na tuuti puukare bu ci nekk.
Non, moom gisuma puukare, parce que moom nee na carrément soxna Ngoy lay faal lay roy. Ngoy day takk te defantewut, ndax Ngoy du moromam, du maasam. Yaa ngi dégg, defantewut. Xam nga yéen bu ngeen xoolee histoire Maam Ndiaye, dafa départ zéro ñëw ba ci 10. Waa li mu ñëw ba ci 10 nag, li mu kii yoon moom lay dund. Fi ne fa toll ci noos bége, nañ ko bàyyi mu noos bége. Ah, baax na pour man, parce que ku am di nga takku, ku am di nga solu.
Loo xamante ni dafa dem ba sëriñ ñu mag yi nekk biir Touba sax ñu ngi ciy àddu.
Waaw, ku ci ku xam nga Maam Ndiaye xale la rek, te xale yàppu barma la, lu mu duuf duuf ratax. Nañ ko encadré. Gis nga ni soxna moom mi def loolu yëpp, Maam Ndiaye da ciy xool déwén. Maam Ndiaye doful jënd jàpp, ku intelligente la, te dina doxal, dina changé waat tooganem, parce que jënd na fa kër, defar ko ba mu mel ni jàmm, indi fa ay ñoñam, tubaarkàlla, ñu baas def seen jàngo yu neex. Xale la nag, te xale yàppu barma la, lu mu duuf duuf ratax. Bu déwénee na roy ci ki nga xamante ni mooy soxna Moomi Kebe, roy ci ki nga xam ne mooy soxna Baali Muntaxa. Moom seeti na soxna Baali Muntaxa, Xool na ni mu tooge, gis na yiw gi, yar gi ak dal gi mu ko accueillir. Maam Ndiaye bu beneen yoonee tamit dina xoolaat loolu, dem ci jël mag ñu baax ñoo ñu teg ci kanamam, yiw dal, ñu bége. Bége gi mooy lekkoo naanoo, te borom màggal gi loolu la woote. Lekk ba suur, naan ba màndi, ñaan ci Yàlla. Bu déwénee ya li mu am ren, Yàlla fulal ko ko lu ko ëpp, mu def lu raw li mu defoon déwén. Te bu boobaa na ci xalaataale fansam yooyu ñëwoon foofu di ko wax Maam Ndiaye, Maam Ndiaye, ndax tey jii am na xale yooyu tey ñooñu nga dem seen kër, boo demee taaluñu lekk ñu yàpp. Maam Ndiaye na boole ñooñu ci kiyam. Bu déwénee buy dem na sóoraale loo xamante ne pour xale yooyu taxawoon foofu tey, lu mu jox seen waa kër, ñu jàppale leen ci màggal gi. Parce que du ñëpp a mën li mu mën, du ñëpp a mën def comme li mu doon def. Ñi boo dee def nag tey xalaataale ñi mënut, day rafet. Te tubaarkàlla ñaawlu ma dara lu mu def. Dama koy solliciter di ko wax ne mu xool ci ñaar ñooñu ma ko limal léegi.
Am na solo. Ginnaaw ñaawlu woo loolu, ñu pare ci Mame Ndiaye, ñëw ci li nga xamante ni mooy décès Eva Solution. Mu doon loo xamante ni bett na ñu bari, décès bi am polémique, ñi naan dañ ko sànni kortu. Tey en tant que jigéen, sa moroom jigéen ñàkk ba xanam, ñuy jël yooyu la mbir di ko teg ci ndodd.
Loolu moom kenn rafetlu ko, parce que moom suturaal na boppam ba dem. Comme ñun ñi mu fi bàyyi nañ ko suturaal. Dégg li ma la wax, Yàlla kottu la, Yàlla dong la, te Yàlla kese la. Doomu aadama mënul rey doomu aadama. Doomu aadama mënul ci doomu aadama lenn, ndax ku loo xamul nuñ ko fondement wee toj ko day jafe ci yow. Eva, Yàlla moo dogale woon ni lii moo ko yóbbu, loolu moo ko yóbbu. Nañu ko rafetal, rafetal ginnaawam, te di ko jaale ay mbokkam, di massawu ñoom Maam Ndiaye ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon terrain bi, di leen jaale, di jaale Sénégal gépp, ndax c'est une perte, ndax c'est une grande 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 dame de valeur, ndax liggéeykat la woon, fekk na ñëw na départ zéro, dem ba nekk li mu nekk. Comme kooku c'est une grande dame de valeur. Nañu ko ñaanal Yàlla, ay yaxam sedd fa mu jëm. Lépp loo xamante ne doon na ko def fii ci àdduna, Yàlla bu mu ko rëccu, Yàlla nay foofu di noflaayam. Coow li kenn rafetlu ko. Sama rakk yi nga xam ne ñoo yore coow li, ñu arrêté coow li, ndax ku dee moom waruñu teg lenn lenn lu ñaaw ci ginnaawam, lu dul ñaanal ko Yàlla, taril ko ay xul allahu ahad, Yàlla yërëm ko. Lépp lu mu doon def ci àddunaam, Yàlla yërëm ko ba foofu leer naññ, suuf oyof ci kawam. Loolu daal laa bëgg ñu defal ko ko. Maam Ndiaye nit, Maam Ndiaye mënul rey kenn, parce que moom du moom mooy rey, ndax bu ku doon rey doo rey, doo rey ki nga bëgg. Te man Maam Ndiaye, man xam naa ne li ma wax rek la. Maam Ndiaye am Amina Poté la, show lay def, day show. Moom bañ na ko ba expliquer ko boppam que ne bi mu koy tudd di ko wax ni nga mel ne xar, li mu ci jublu woon mooy pour mu jaay. Xam nga kooku show kat la, moom nu tàng rek ak nu mu ko waxee nit ñi di coow na show. Comme Maam Ndiaye dama koy massaw te xam ne képp kuy gor mbaa ngay jullit, tuuma jombul kenn, mais Yàlla xam na ni Maam Ndiaye attan na ko.
Yow Eva Solution xamante woon ngeen ko?
Musuma ko, benn yoon laa ko gis, muy ci foiru Dabaay bi. Benn yoon laa ko gis te daf ma romb, xamuma ko. Xam naa ko ko xam nag, Fama Faye géwal VIP, maa ngi ko koy jaale bu baax a baax, parce que yàgg na ma wax ni Eva Solution sama nit la, kaa ñu dem ma présenté la ko. Foire chaque jour fi ma fekk may jaay, Fama day ñëw ci man. Su ñëwee ni ma nañ dem Eva, léegi mu ñëw ma présenté la ko. Mais Yàlla dogal na ba musuma dem ànd ak Fama ba fekk ko fa, comme xaw ma ko, mais métti na ma comme ni mu méttee julliti Yàlla yépp. Fama Faye maa ngi koy jaale bu baax a baax, ndax Fama moo ñàkk, ndax nitam la woon te dafa féete woon ak moom trop trop. Comme Fama Faye géwal VIP, maa ngi lay jaale, di jaale képp koo xamante ne mbokk Eva, di masawu Sénégal gi.
Muy milieu boobu muy ñuy nekk di jaay saabu yeeg yooyu, parce que booy xool souvent seen milieu bi dafa mel ni dafa xaw a doy waar tuuti. Yooyu coow yeeg bruit yeeg yooyu, en tant que koo xamante ni yaa leen jiitu ci média, lan nga leen di conseiller?
Coow yooyu mënul ñàkk, showbiz la. Déggoo ñoom showbiz, da ngay show di biz. Tey nii mi ngi mel ne yow ak kii, ku ci nekk yéen a bokk fi ngeen jëm. Fésal mooy seen mbir ak wone ngeen am ay vues. Ñoom tamit ñoo bokk benn vie que jaay jaral. Léegi il faut ñu show biz, waaye nag dafa am fu mu yem, parce que vie privée ak vie publique bokkul ak vie bi nga xamante ni mooy bi ngay jaayee. Léegi nag nit ñi dañ ci rax ba rax lu ci bokkul. Li ci bokkul mooy que ni dañuy jaxase vie professionnelle ak vie privée. Vie professionnelle mooy jaay bi ñuy jaay. Xam nga tey mën nga teg sa diw, ma teg sama diw.
Ma ne yow maa la gën le, mën nga ko nangu. Maa la gën le, maa ëpp produit bu may def, maa nangam nangam, yooyu yëpp mën nañ ko nangu, mais waruma jàll ci sa yaay, waruma jàll ci sa baay, waruma dugg ci sa vie privée. Mais nit ñi xàmmeetuñu vie professionnelle ak vie privée, te ku xàmmeewul loolu mooy indi coow li, parce que ñu ngi doon def lu neex au début, ñëpp di leen suivre, di jënd seen produit, ñuy show, maa def li may, mais léegi dafa ëpp, ndax bu demee ba am ay saagante, wax ju ñaaw, yàq ba si maamu nit, wax ba si kii nii, loolu moom kenn rafetlu ko. Képp kuy doomu aadama kenn ko rafetlewul. Nañu delloowaat nañu meloon, jaay-jaay bi, ndax ñëpp leen bëgg. Man mii du ma nelaw guddi te xaw ma xooluma seeni kaa. Yaa ngi dégg, dama leen di suivre comme dama leen di dolli, ndax samay rakk lañ. Damay liggéey, maa ngi liggéey. Ñoom ñoo xew, mais nañu xalaat xew yi. Ku dul xalaat que ni image du màgget, du retraité, sa sët ba say sëtër bi day topp sa liggéey, day topp say sët, lu la neex defal. Image yi nañu calculer, man kat su ma demee ba màgget, samay doom, samay sët, ah, sa maam moo nekkoon maam dërëm, moo fi daan def nangam. Ku ko dul sóoraale, lu la neex defal. Image du màgget, du retraité. Boo deewee tey la gën a bees. Ana Ndongolo? Saa yu ñu tegee woyam danga naan Ndongolo ngi dund. Waaw, bu fekkoon def na lu ñaaw, bu ñu ko tegee ay ñi doon Ndongolo ki mbokkam, nu ñuy def? Comme nanu xoolaat mbir yi te rafetal ko te delloo siwaat éducation de base. Micro, c'est pas donné à tout le monde. Du ku nekk da nga war a wax rek damay wax. Ba siiw jafe doo fi dégg ku wax toj toj de, parce que balaa ñu lay jox micro ni la waxal, dinañ la defal formation. Di nga gis ku mel ni Njaga Nduur mun la lii ngay wax, lii ngay wax, wala nga gis ku mel ni Buuba Nduur wala Boubacar Diallo, ñu ne la carrément micro du fowukaay. Lépp loo ciy wax da ngay relire sa langue sept fois. Du lu ñëw sa xel mi nga génne ko sa làmmiñ. Te fekk ñi ngi def lu ñëw suñu xel mu génn suñu làmmiñ, lii day am, day am. Bu njëkk ñun ñu daan wax, ñun ñu xew yi, ñuy meer yu tojotoo yi, kenn mus cee wax. Wax nañ ba retraité te waxuñu toj-toj, parce que xam nañ fan la ñu war a yem. Comme sans limite, xam nañ suñu limite, mais ku xamul sa limite, lu la neex wax. Ah, moo tax lii di am rek.
Kon loolu bu ma déggee ni nga dafa mel ni live yu bari yi, parce que boo xoolee léegi ñoom ñiy jaay diw yee, ku ci jug da ngay live.
Mais live yi, ñun dañ daan def direct télé. Man bu ma duggee TFM 2012 ba léegi damay direct, damay direct, ñaatam ba day direct, keneen ak keneen day direct. Est-ce que mës nañu wax lu ñuy xeebe? Mus bëgg buzz ak bëgg gis leen ma ak wax ju rëy, loolu du luy doxal aar bi. Yaa ngi nii jox ma micro bi, àdduna du yàgg ba ma wax ci luñ naan lu tax dërëm mu wax ko, parce que xam naa fan laa war a yem. Comme xale yiy ñëw di jël relève bi, nañu xam ne du lu ñëw sa xel nga wax ko sa gémmiñ. Micro, c'est pas donné pour tout le monde.
Mais du yéen a ni showbiz comme ñoom dañuy showbiz.
Waaw, dañuy show. Gisoo Poté day show. Poté ak Mame Ndiaye, c'est la même chose, ñaari phénomène lan. Ñoom dañuy show. Lépp loo xam buñ ko waxee ñëpp ni ay kii warul woon waal, ñoom ñu ngi ci, mooy doxal seen art, mais daa am fu muy yem, voilà.
Kon Mame Ndiaye daal na gën a xoolaat ay kàddoom, moom ak ñi ci nekk ñoom ñëpp.
Déedéet, xooloo ma ko ay kàddoom. Moom lu muy def feemam la, blâmé wu ma ko tamit de un, mais dama koy wax ni ñun ñi da nga ñu laaj ñun ñu mag ñi fi nekkoon nan lañ doon def, loolu laay teg. Mais Mame Ndiaye ak ñooñu seen consort googu samay rakk-rakkaat lañ. Xam nga lu ma mun pour wax leen que ni am nañ ay sopp, am nañ ay bañ. Fu la nit bëggee am na koo fa soof, fu la nit bañee am na ku la fa bëgg ba taqali ko sagoom. Te ku nekk sa xol mooy sa mbedd, saa yoo xëyee ci ngay jaar. Sa xol su leeree sa mbedd day leer, sa xol su lëndëmee sa mbedd day lëndëm. Comme nanu góor-góorluwaat, suturaal wax ji, wodd ko, mën koo teg ci table ba képp ku ko dégg man laa naw. Loolu daal laa am conseil bu may jox sama rakk yooyu.
Loolu am na solo. Ci noonu nag la ñuy jaare ñëw ci liggéey bi quoi, muy fi nga nekk, muy groupe Futurs Médias. Ñu gis actuellement, n'est-ce pas, yaa ngi xëy foofu ba léegi.
Bu baax, bu baax. Mercredi bii rek laa fa jóge. Mercredi bii def naa seetu bi maag Mado Joodo Mbaay ak Ami Collé.
Dafa mel nag sa kër gi instant yi dafa yëngu.
Mais kër yëpp a yëngatu. Sénégal moo demee noonu, parce que instant yi Sénégal dañu tekk rek, ñëpp ni tekk, mais ñu ngi doxal, macha Allah. Ñu ngi def suñu seetu, def nañ fa safar bu doy waar, ànd kook Kader Mané ak ki nga xamante mooy dégg daaj. Sénégal yëpp kontaan.
Loolu am na solo, mais ci biir kër gi nga nekk actuellement, boo xoolee dañuy kër gi dafa am problème de salaire, bëri jafe-jafe yu fa nekk, maanaam kër gi actuellement Doxatul ni mu daan doxee bu njëkk. Est-ce que yow yaa ngi koy sentir bu baax?
Man sentiruma dara. Kër yépp am problème, kër yépp am problème. Comme ni kër yépp amee problème, noonu la kër ga amee problème. Mais problème mu salaire ak loolu du lu ñuy wax ci pénc. Famille yépp am problème. Bu ngeen xëyee lekku leen seen kër, est-ce que da nga génn weer sa bopp?
Mais am na yéen ku bokk ci yéen génn weer boppam.
Waa, ku nekk ni nga toll rek noonu ngay jëfee. Man TFM sama famille la. Ku laal TFM laal ma. Yaa ngi dégg? Ba tey maa ngi sant te tey laa gën a sant. La ma waxoon démb laay waxaat tey. Namuma dara pour TFM. Sama salaire maa ngi ciy jot.
Normal.
Bu baax.
Heure bi nga ko daan jot nga koy jot.
Heure bi moom dépendre ci man lay dépendre. Ma am jot dem kees ñu fay ma, aw ma jot dew ma. Loolu comme man mënuma leen balaame ci dara. Kër yépp a metti, kër yépp a metti. Àdduna bi ku fi nekk yow dangaa mën chaque jour ngay togg mis wi seen kër. Ndax tey da ngay togg mis wi, tey sombi, suba ngalax, ginnaaw suba borom kër gi du am, nga muñ. Te gor dëgg nag day goor, day metti mu muñ. Muñ rek. Àdduna yépp a metteendoo ndax crise bi ñépp la laal.
Mais crise ba ci wàññi salaire bi, kon yow bokk nga ci ñu wàññi seen salaire?
Waaw, buñ ko wàññee pour ñu mën cee jot l'essentiel. Waa mos moo gën bañ a mos leneen. Man TFM laay àndal te ñoom laay àndal. Soow ak suukar boole tuur mbaa boole naan. TFM sama famille la. Dem leen di défendre, dem duma leen weer te àdduna du yàgg ba ma weer leen.
Mais jafe-jafe yi fa nekk actuellement, parce que boo xoolee mooy def le virage du réseaux sociaux. Tey yow mi nga xamante ni fa ngay liggéey, yan leeral nga ñu mën a jox ci jafe-jafe? Parce que ci cadre salaire yi, ñu ni am na ñoo xamante ni wàññi nañ seen salaire, am na ñoo xamante ne ñu ngi am problème jot sax seen ay salaire.
Ma ne man daa wax du man nga laaj. Man awma fa problème mu wàññi, awma fa problème mu jot salaire, awma fa problème. Ñu ngi suñu jàmm, ñu ngi liggéey nice. Chaque mercredi maa ngi ci seetu bi di doxal maak samay nawle. Man sentiruma fa yooyu ñuy wax. Ña koy wax ñoom ñoo ko sentir, ñoom la engagé. Man li ma engagé mooy TFM, ñun ñu ngi ci jàmm. La Modou Fall waxoon rek laay wax. Ñun TFM tout est ok.
Tout est ok.
Waaw.
Mais ci cadre crise bi ba tey, xam nga état bi dafay génn, premier ministre ni man ku ma xeex ma xeex la. Ba amoon nag li nga xamante ni mooy TFM problème, maanaam ba partem boycotté TFM. Est-ce que loolu tamit nekkul ni dafa jàpp seen groupe bi ba tey?
Non, loolu mënu ko jàpp. Loolu waxin la rek. TFM yàlla ma ko jox borom Youssou maa jigéen, kooku rek moo ko mën a xeex mu sentir ko. TFM du TFM mu kenn. TFM sa àdduna ñoo ko bëgg. Ku ko xeex xeex àdduna. TFM àdduna ñoo ko bëgg, àdduna ñoo ñu bëgg. Youssou phénomène la, yàlla rek lañ koy bàyyil, yàlla sàmmal ñu ko. Ndax li mu def, bu ñu amoon ñett ñu mel noonu Sénégal, Sénégal jëm kanam. Comme ku ko xeex àdduna nga xeex, kenn mënul xeex TFM. Ñu ngi suñu jàmm, ñu ngi liggéey nice. Suñuy patron nañ leen ñaanal yàlla defal leen jàmm, parce que dëkk bi yépp am crise. Waa kan nga gisati? Man màggal Touba dama daan yor caravane di maye ay yére di publicité. Doxati nga ba gis caravane ku publicité? Waa comme dina am crise. Kan moo defati promotion? Amul. Yéen ñi sax bu fekkoon tey dëkk bi dox na, seen site yi publicité yaa ngi mel ni jàmm. Tey bu ngeen di ñëw da ngeen di gaare seen dëkk bi moo am crise, te du dëkk bi, àdduna la, mondial la. Léegi nit ku ko comprendre nag waxal lu la neex. Du Sénégal, dëkk yépp am crise. Crise bi nag ñépp a ko yëgandoo, mais xam nga lan mooy solution bi? Muñ, gore. Ndax ba muy neex kenn demul ci réseaux sociaux di wax lenn. Bañ daan jot ay salaire le 25, est-ce que yéen gis ngeen ñu? TFM jot nañ fa le 25 salaire, le 28, le 2, le premier. Da nga daan dem sa banque bés bouton mu fekk la fa. Gor nag moo jafe ci réew mi. Gor bay metti mu ne neex na, mu neex nga ne dégg. Ba mu neexee ñun génnuñu gis maam Ali, génnuñu gis la yow sans limite, ñëwuñu fi. Comme bu naqaree du fii lañ koy waxee ñun, parce que TFM suñu famille la, te ku nekk famille am na mbóot bu fa nekk, kenn bëggul ko ko génne ci biti.
Mais dafa mel ni nag naqare bi mu ngi commencé génn, parce que fu Pape Cheikh Diallo taxawee wax li nga xamante ni moo ko fa metti, keneen ak keneen, Sidaat génn na TFM. Bëri na daal ñoo xamante ni tey bokkoon nañ ci membre fondateur yi, tey dafa mel ni retiré wu nañu.
Waaw, xam nga ku nekk li la ku Pape Cheikh moom la muy wax moom la engagé, Sidaat la muy wax moom la engagé. Man dërëm waxaluma ma Samba, waxaluma ma Demba. Man dërëm bu TFM, dërëm tudduma sax dërëm tout court, dërëm bu DJ Boubs laa tudd, parce que Boubs moo ma formé, moo ma tuddee dërëm, moo ma teg ci loxo Njaga Nduur ak Buuba Nduur, ñu téye ma nag comme seen rakk Abi Nduur. Comme man tam dama leen di défendre comme seen rakk Abi Nduur, parce que si famille bi laa bokk.
Te le linge sale se lave en famille. Du linge sale la ñuy génne ci mbedd mi di wër di wax di yàq seen der. TFM neexoon na, neexoon na ba Birane Ndour chaque le 8 mars kenn ku ci nekk dalay may bon nga dem fu la neex sipko gii, damay tudd sax tur, soo bëggee ma génne leen carte bi nga dem jël fa lu la neex. May naa jigéen bu ne temps tabaski day jot, yuusu maa jigéen kenn ku ci nekk dina yëkkati 10,000 jox la, may la ko ci, teg ko ci sa salaire. Comme bu neexee nag ñoom dañoo jiwoon ngor, ngor googu tey tey lañ koy gën a dëggal, wan leen ni ñun tey lañ gën a pare pour liggéeyal leen. Man dërëm billaay wallaay li ma lay wax waxuma ko pour caaxaan. TFM ak man soow ak suukar, boole tuur mbaa boole naar, fay liggéey fayul liggéey, waaw.
Bañ a fay liggéey.
Bañ a fay liggéey, parce que xam lan la liggéey la ñu wax foofu, famille la, du société. Xam bu doon société tey bu la neexee bu la société ba fay nga génn wax lu la neex, mais ku jël ba ne la fii famille la, kooku boole na la ci boppam. Youssou ay rakkam rek la encadré foofu, muy ñun ñi ak ay doomam. Comme ñun ñooñu nañu suudewaat, delloo buum gi ca mbooy mbooy mi, te xam ni réew mi fépp a metti. Ku njëkk yuuxu dangaa ragal rek, waaye fépp la méttee. Ñi daan maye léegi mayeetuñ, kenn mayeetu.
Moom dëgër na. Ñu jàpp ne nag TFM affaire de famille la, maam ki ci mel ni Bouba Ndour wala Ndiaga Ndour, particulièrement surtout Bouba Ndour, ñu jàpp ni moo yàq tey TFM. Ñi démissionné ñëpp wala ñi bàyyi ñëpp grâce à Bouba Ndour moo tax.
Non, Bouba nit ku baax, ku dëggu, ku ñàkk caaxaan, dafa sensible. Boo gisee muy won nit ki ni moom dafa pànk, dafa Bouba pànkul. Bërki dem won na leen vrai visage am. Te yàgg naa ko wax fi, maam Ali mii xam na samay interview, yàgg naa leen wax Bouba li muy xeeñ di woowu ko. Ku am yërmande, ku am respect ci nit. Suñu rombee nuyu ñu, sonaluñu ci dara dara dara, comme ñun waruñu leen sonal ci dara dara. Pourtant soo yoree say employé yenn saa yi war nga leen da nga tardé, da nga nii. TFM ñun lu nu neex lan fay def, suñu neexee ñëw, su du ñu lijjanti sax, ñun ñooy toog jékki-jékki woo ko mel ni Eva ni ko damaa feebar wala samay bëñ, et pourtant mënoon nañ ñu laaj ay demande d'explication, amul. Comme ñoom sonaluñ, ñun duñ leen sonal ci dara dara. Bouba Ndour nit ku baax la, Ndiaga Ndour nit ku baax la. Man mii jamais mu wax ma dërëm, sama jigéen rek la may woowe. Comme ku dem ba ne la sama jigéen, kooku jomm ngaa jël lu ñaaw di ko teg si baatam. Kër ga famille la, suñuy frère lañu ñoom, ñun suñuy seeni sœur lañu. Dara amu fa problème, ñi ngi ci jàmm comme kër yëpp. Ñi ngi liggéey suñu liggéey nice.
Yéen a ngi liggéey seen liggéey nice, mais ci cadre aide de la presse, un message. Parce que boo xoolee ba gouvernement bi ñëwee ba léegi, presque dañu teel li nga xamante ni mooy aide de la presse. Ñu bëri jàpp nañ ne loolu moo teel a suuxat groupe Futurs Médias.
Waaw, loolu nag ñun dañ ciy ñaan suñu autorité yi ñañ fi fekkoon ñu ñuy jàppale, buñ ko bàyyi. Diomaye Faye ak Sonko, ñoom ñun ñoo leen koy ñaan, ñun seen sœur yi nga xam ni tey bu suñu bët xonkoon, suñu jubalee seen bureau, war ngeen ñu koo fajal. Loolu nga xamante ne gouvernement bi génn dañ ko daan def ci li nga xamante ne mooy média bi, fa ñu tegoon seen tànk, dolli leen fa yéene seen tànk te tegaale seen loxo, jàppale ñu, jàppale suñu patron yi, ndax sonn nañ, ndax ñoom it dañoo jaboot. Ñaanuma ko pour TFM, ñaanuma ko pour Sen TV, pour média yépp laa ko ñaanal. Pour ma voix, Diomaye Diakhar Faye, son excellence, ñun ñoo la ñaan, fa ñee tegoon seen tànk ci ñun, bu ko teggi mukk mukk mukk, tegaat ko fa, ndax ñun ak yéen soow ak ndox, boole tuur mbaa boole naan rek. Président, ministre, premier ministre Sonko, ñun say sœur lañ, say jabar lañ, say doom lañ. Fi ñu la tegoon suñu loxo ba suñu bët xonqee ñu gëstu faj ko, tegal ñu fa suñu loxo te jàppal ñu suñu kilifa yi nga xamante ne ñoo ŋànk li nga xamante ne mooy presse sénégalais ak média sénégalais. Man maa ko ñaan, kenn yónniw ma, kenn yabalu ma, ndax ci citoyen la ci dëkk bi, bokk ci dëkk bi, nekk fi ki nga xamante ne su ma waxee nit ñi déglu ma. Dama leen ko ñaan ñu delloonu lan nu joxoon, ñu delloo la woon fa woon.
Ñu delloo la woon fa woon.
Voilà.
Mais noo gisee gouvernement bu bees bi ci seen liggéey, seen taxawaay?
Waaw, tubaarkàlla.
Dëkk bi doxul moom.
Waaw, dëkk bi moom ñàkk doxam moom, yéen sax yëg ngeen ko, ndax bu ngeen ñëwaan fii di ñibbi damay joxe paas, mais ngi ne amatuma lu ma joxe. Waaw, parce que dëkk bi mépp la méttee. Ja ñoom ñi nekk ci ñoom daal ñu ngi ni tekk, ñu ne ñu ngi ni tekk di xool lépp lu ñu laaj askan wi jox nañ leen ko. Heure bi heure liggéey la, defe naa ni ñu ngi liggéey. Liggéey bi nag nan ñu ci boole ñun ñi nekk ci maison de presse yi, gëstuñu, dooleel ñu te bañ ñoo na taxal. Loolu daal laa leen ñaan.
Kooka la.
Ñu liggéeyaate quoi, voilà, exactement.
Ah, Pape Cheikh moo wax lool. Ah, man déggee ma ko ci gémmiñam, ci seen gémmiñ laa ko déggee. Nee na dañ ko liggéey ba jëlee ko foofu.
Ba jëlee ko TFM.
Ah waaw.
Quartier général, waaw.
Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla yéen a ma ko wax sax, mais xam naa ni daal mbër du ñàkk fayda. Mbër Sénégal la sama patron ba woyoon rek. Fii arène la, da ngay léewatoo ba tas na jaajuwaat rek ñëw taxaw place am, ndax Pape Cheikh TFM këram la. TFM am na fa place, kenn mënul remplacer place am. Luñ ko fa jële jële du tere ñu ne Pape Cheikh nekk na fa ba noppi te dootu woy, def na fa woy wudul fay.
Mais nag TFM daa am dañu bëgg frigo de.
Frigo déedéet, du question de frigo. Bër la, xam nga bër. Comme ni li ñuy wax mbër day bër, day mbëru laa la am nga daan. Comme ni tey bu ñu may génnee di ma génnee quelque temps, dama war a dem noppaliku ji. Léegi noppaliku boobu nag la ñuy woowee frigo, parce que dañuy bëgg tey yam nga 10, da ngay dem noppaliku, boo ñëwaatee yéeg 20, parce que tey nit ki booy génn chaque jour, chaque jour da ngay saturé. Mais day laaj des fois ñu namm la ba di la laaj diw anamu daw anamu. Léegi diw moom tey buñ ko indiwaatee day bees, nit ñi dañ koy namm. Loolu kese lañ ci jublu.
Mais Pape Cheikh moom mu ngi ci ay plateforme moom di liggéey, mu ngi ci chaîne YouTube am mu ngi.
Yow Pape Cheikh moom kilifa la. Pape Cheikh kilifa boppam la. Lu mu def rek moom loolu moom la engagé. Nee naa Pape Cheikh ay propos am sama yoon nekku ci. Wala déggu leen, yàgg nañ ma laaj affaire Pape Cheikh. Ma ne leen li muy wax moom la engagé. Man Guèye li may wax man la engagé. Pape Cheikh ci plateforme maa ngi koy gis suba ngoon muy def ay kii. Mais xëy na day noppali ko, bu loolu jeexee dana ñëwaat ci place am, ndax TFM famille la pour moom. Dana ñëwaat uuf ñu ay rakkam ni mu ñu uufee woon. Ñun ay rakkam lañ. Man mama Henriette mooy sama xarit, rakkam. Mama Henriette série Amza Diallo. Mais du teree moom bu defee yooyu ba si kanam dina ñëwaat, day noppali ko rek.
Directement ci TFM.
TFM daa am ay mystique, dafa am ay dóorante ay.
Ay gàllaaj wala mystique?
Ay missile. Ah, man de kenn dóoruma dara, yëgaguma ko bokk.
Yow dóor ñu la fa mystique.
Kenn musuma dóor mystique te dóoruñu ma ko fa. TFM xam nga lu fa am? Liggéey wàcc. Ñun ñuy dóorante mystique sax kenn du gis sa morom, kenn bokkul ak sa morom heure nu ñuy dóorantee mystique. Yenn yi ku ko gëm sax da lay sonal. Mystique ku fi gëm ni mystique dalaa jàpp, yow yaa mystique sa bopp. Mais soo gëmee ni mystique amul, Yàlla rek moo fi ne. Yàlla mooy sàmm kenn ku ci nekk fam la teg, moom ma la fa teg moo lay sàmmal boppam. Waxuma mystique amul de, waxuma amul, mais man jàppaguma bokk. Voilà, jàpp.
Ci cadre ba tey ci il faut ñu des ci politique Sénégal, parce que boo xoolee TFM ak gouvernement bu bees bu fi nekk, ba gouvernement falo ba léegi jàpp nañu TFM président Macky Sall la àndal ba léegi, ñoom lay liggéeyal ba léegi, ñoom lay propagande. Est-ce que TFM du am jafe-jafe ak état bi?
Munul am jafe-jafe ak état bi, parce que bu doon loolu la kay ñu ne Bouba Ndour xanaa ñoom la àndal. Bouba Ndour ñaata yoon la leen défendre? Xanaa doo seetaan jàkkaarloo. Voilà, ba ñëpp naan Bouba Ndour patriote la. Bouba Ndour ñaata la leen défendre ñoom? Youssou Ndour moom nëbbul li mu nekk, li mu nekk ci la nekk. Te Youssou nekkul ci télé ba, Bouba moo fa nekk. Télé ba amul kuñ ciy def, télé ba nday ji Seex la, njaaxaanaay la tëdde. Képp ku ñëw nag jógee feneen nekk ci parti, soo ñëwee dinañ la déglu nga wax. Waaye yow tey sans limite boo ñëwee fii seen buzz ñëw léegi yow alimee dàq laa wax lu suñu yoon.
Waaw, loolu dëgg la.
Da ngay teg ku mën a wax, boo tegul ku mën a wax nag ba mu gañe la ci kàddu, yoonu TFM nekku ci. Waaw. Ah dëgg de. Ah, nañ jàng, nañu indi ay chroniqueurs yi mën a wax. Man noonu laa ko gisee que ni gouvernement bee ña fa nekk dañoo mën a wax, maîtriser seeni wax. Léegi yow nga ñëw munoo, Ali mën la fii fët la la suñu yoon.
Kon maanaam ñu fay ñëwal parce que yenn saa yi du ñu mën.
Waaw, ñoom ñoo mënul wax. Communication li ma wax ci micro moo nekk. Tey dërëm mu ñu teg muy wax nuróowu la nga jël sama doom jee teg ko ni ko waxal. C'est pas la même chose, parce que dërëm yàgg na wax, xam na lu muy wax. Mais tey boo indee sa ku mënul, TFM deful dara. TFM dafa bindoo ni tama rek, nit ñi di ko tëggee ñaari boor. Nañ bàyyi waa TFM. TFM lépp luy bégal askan wi rek ñoom ñu ngi ci.
C'est vrai.
Billaay wallaay, TFM kenn gënu leen. Lépp luy doxal Sénégal ñun ñu ngi ci, ak lépp lu leen di bégal. Loolu la suñuy patron bëgg, loolu la ñun ñi fay génn bëgg. Suñu sañoon suñu fa génnee di wax ñëppay kontaan. Mais ku bégal ñëpp nag nekk naa fekk.
Mënoo bégal ñëpp, loolu am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, mais nag dina am foo xamante ni lu ndaw, parce que ci culture nga nekk, xam nga culture.
Bu baax.
Thiat Bu Y'en a marre génn benn son boo xamante ni jëmale ko mooy ci gouvernement du Sénégal, ci ñàkk job liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey ci depuis bañ fi faloo ba léegi. Naka nga gisee son Thiat?
Man déglu ma ko sax, man du may déglu yooyu. Wallaay billaay, déglu ma Caat ba dina indi polémique, parce que Caat rek polémique la. Caat moom ak keneen ki waa Y'en a marre, kilifa ñooñu moom si yooyu la ñuy dox. Ñoom yàgg nañoo indi bruit ci gouvernement, yàgg nañoo teg te, mais loolu seen mbir a ñoom it. Mais dama leen di ñaanal Yàlla rek, gouvernement bi ñu fi teg, ñi leen fi teg ñu bañ leen rusloo, ñoom it ñu doole leen te bàyyi leen ñu liggéey, parce que comme que dañ leen di door a teg, ñëpp ngi ibbi seen bët di leen xool ak seen nopp. Ah, Yàlla na leen Yàlla dooleel ba ñi leen yaakaaroon ba teg leen fa, yaakaar bañ a tas si ñoom rek. Loolu daal laa leen di ñaanal.
Jërëjëf Dërëm.
Mot de la fin mooy di bëggee Sénégal gépp, di leen wax ni tubaarkàlla macha Allah, man ibbil naa sama porte ñëpp, dawuma benn site. Day am ñu may woo tout le temps pour ma wax ak ñoom, mais damay xam ne rek am na yoo xam ne jërta wax. Day am yoo xam ne nag day laaj nga génn, parce que nit ñi ñoo koy laaj. Dawuma kenn, ibbil naa samay porte ñëpp. Ku ñëw tamit di nga xam ne man TFM goo ma nekk famille la ci man. Lépp loo xamante ni secret la buñ nekk ci biir, du man maa koy génnee te du man maa koy ñëw di ko wax ci ay internet. TFM sama famille la te loolu laa mës a wax. Li may tàggatoo mooy Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Yaa ngi dégg, nañu rafetal jaba bi te duggee ko marché. Loolu la olof di wax. Ñoom Maam Ndiaye ay xale lañ, buñ leen encadré ñu am xale yu baax, parce que ay royukaay lañ nag, ndax ay liggéeykat lañ. Malgré coow li bari na, mais ay jàmbaar lañu, parce que wane nañ ni nit day départ zéro jëm ci kaw. Ba ñuy départ yoruñu dara, ñëw nañ ba yor, mais nañ leen bàyyi, yëf xale rek la ñuy def, defuñu benn yëfu kii. Léegi ñun ñi nga xam ne ñooy mag yi ñoo leen di encadré, di leen digal lu baax ñu di ko def. Fanta Mboup, Maam Ndiaye ba ca Mami Cobra, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Aji Maas ñu ngi nii ñoo dëkk, Aji Maas ñoo dëkk sama kër ngi nii, troisième kër gi la dëkk. Comme xam naa leen, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, ay liggéeykat lañ. Yooyu ñuy def yëpp tegu du dara ci ñoom, dañuy show rek pour neexal nit ñi nag. Ñoo leen war a comprendre te bàyyi taw bi fu ne ñu jëmale ko. Dañuy show rek. Te li ma waxoon démb rek laay wax tey. Zal Mbay, Zal Mbay, yow ak papay Fanta Mbub bi Njaay ma siré, nañu dox jàmm ci diggante ñooñu. Zal Mbay mooy seen géwal ñoom ñaar ñëpp, na jël pusoom ñaw fi xotteeku. Bu demee gis papay Fanta Mbub, Njaay ma siré, ñu waxtaane ko, ñu àndaat ci jàmm, parce que ñoom seen ànd Sénégal yépp ko bëgg, parce que dañ daan ànd dem màggal nuróole, ànd dem Chine nuróole, ñëpp di leen admirer, di leen topp ci seeni kii, di leen seetaan. Comme nañu góorgóorlu ba ñu ñëwaat affaire yi, ñoom ñëpp juboo, parce que seen juboo daal ñun fans yi leen fan am bëgg nañ ko te sàkku nañ ko. Di ñaanal sama yaay, di sant sama yaay Njaay Ndaamal Daaru Njaay mi nga xamante ni yar na ma, ma am éducation de base boo xamante ni tubaarkàlla, du ma wax ba kenn jippi ma, te duma wax ba wax luñ ne waru ko fi wax. Njaay dundal sama papa, yal na Yàlla seral ay yaxam, xare ko àjjana. Mais sama yaay ji ma dese, maa ngi koy sant bu baax a baax, ndax yar na ma yar boo xamante ne du ma wax bañ ne ma li nga wax waroo ko wax wala nangam. Njaay yar na ma bu baax. Di sant Sénégal gépp, di yar sant sama kilifa yi TFM te di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, Yàlla yokku leen. Ku ci mel ni Buuba Nduur, Njaga, Biraan ba ca Yuusu, bàyyiwuma kenn, ak ñi nga xamante ne ñoo yor ñoom ñooy les hommes de l'ombre foofu, bàyyiwuñu kenn. Yàlla na leen Yàlla kattalan, doole leen ba li nit ñi bëgg du leen dal. Te yéen chaque jour ay yooyu rek ngeen ñuy laaj, ay xaalis xaalis, ñun ñooy xaalis, dawuñu lool.
Dawuñu lool. Merci beaucoup à tous les internautes.